As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Mbokk yi, bu ko defee téere bi nga xam ne moom lañ dige ak yéen di ci waxtaane ak di ci fàttalente ak di ci fàttaliku jaar-jaari Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, muy téere an-nafahatul miskiya fi siiratil mbakkiya. Mbokk yi, ñu ngi toll ci sunu ñaareelu buntu ci téere bi, muy buntu bi nga xam ne borom téere bi da koo jagleel wirdam wi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko ko jox, mu jaare ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak yi nga xam ne moo ca aju, moom la dog bi di jàngale. Wird wi di almaxuus min Allahi bi wasitati rasulihi alayhi salaatu wasalaam. Sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ko ko joxe ca Gànnaar ca atum Baksas, mooy 1322 la ko sunu borom tabaraka wa taala jox ci ati gàddaay gi, di 1300 ci gàddaay yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu boo ko nattee ci ati tubaab yi day toll ci 1904. Am na sax ñu yokkuy jéego ba ci 1905, waaye bu fekkee ci ati tubaab yi ñaari at yooyu du ci sori. Sun boroom tabaraka wa taala jox ko ko mu jaare ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci moom, mu digal ko mu jox ko ay taalibeem ca xemmem loo leen yiw wa ca nekk ak payor ga ca nekk. Mu doon loo xam ne sëriñ bi yeyoo na ko, muy wérdu wi nga xam ne moom la jot mu bàyyi ko sun borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi ni képp koo xam ne taxoon na wérdu wii di ko jëfandikoo ànd ak matale sart yi, bu faatoo des na ko tabbal aljanna ca kenn du ko regleel menn mbir, kenn du ko xisaab ca kenn du ko mbugal. Sun boroom dana dox digganteem ak mbooleem yu ñu sibi, mbooleem yi gàllankoore ci àdduna ji ak àllaaxira. Yow mi jëfandikoo wirdu wi, sun boroom dana dox sa digganteeg yooyu yëpp ba benn du la ci faagaagal. Sun boroom dana la sorile saytaane mi nga xam ne ko fetteerlu la, wan na gannaaw ndigali Yàlla yi, moom saytaane dem am yéene sanc ci tere Yàlla yi. Sun boroom dana la ko fegal. Wirdu yi boo ko yoree di ko jëfandikoo, jëratul ngay yor weneen wird, muy wird almaaxuus minallah. Boo ko yoree, sëriñ bi nee na doy na sëkk, jërul nga cay tegaat beneen. Waaye weneen wird woo yor ca yoroo wird almaaxuus minallah, man nga ko caa boole. Annahu laa yuxni anhu wirdun wa yuxni an kulli wirdin. Amul wenn wird wu ko mën a wuutu ca moom mën naa wuutu wird yépp. Boo ko yoree jëratul yoraat beneen, waaye boo yoree yeneen yeneen wird ci yoroo al wirdul maaxuus minallah, boobu benn mënu ko wuutu, mën nga ko caa boole. Borom téere bi ni sunu sëriñ, sunu wasila ci Yàlla tabaraka wa taala moo nu jox wird wii. Bam na koy jox day nee nanu: ahtaytukum haadha al wirda li wajhillahi taala al karim fa xusuuhu li wajhillahi taala al karim. Sëriñ bi ni leen jox naa leen wird wi ngir jëmmi Yàlla, kon boog téye leen ko ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala.
Na ngeen ko téye ca ànd ceeku farlu di ko jëfandikoo. Wa man kaana minkum hindahu wirdun xablahu wa xadara ala jamhihi mahahu fa huwa nuurun ala nuurin. Képp koo xam ne yoroon nga weneen wird woo xamante ni wirdul mawxuus bokku ca, far ginnaaw ba nga jot ci wirdul mawxuus nga boole ñaar yëpp day, sëriñ bi nee na leer la ci kaw leer. Yeneen wird woo yor ca yoroo wirdul maaxuus, sëriñ bi nee na boole ca wirdul maaxuus, ndax loolu kat leer la ci kaw leer, nga boole ñaar wird yëpp di ko jëfandikoo. Waaye nag bu fekkee mënoo boole ñaar yëpp, day dis ci yow, nga doyloo wirdul maaxuus wi yem ci képp, sëriñ bi nee na doy na sëkk. Kon wirdu waa ngi noonu. Borom téere bi nee na nii lañu ko toxale ci mbindum sëriñ bi. Bii muy bëgg a indi nag mooy xafiif, ndax am na xaatam, am na kaamil, am na xafiif. Xafiif bi mooy bi sëriñ bi njëkk a jot, jote ko ca gànnaar ca at mi ma la wax. Naar bi ne nii lañ ko gisee ci mbindum sëriñ bi. Ndax boo demee ci tërjumaan ji, day sant sunu boroom tabaraka wa taala ginnaaw ba mu tuddee turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam, dal di ni yi mooy wérdu wi nga xam ni jaamu bi Yàlla bi sax ci di ko jaamu, di liggéeyal yonent bi salaam, mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah, ana ko sunu boroom doole musal ca gën koo texeel ca kawel ko. Wérdu wi la jot mu bàyyi ko sunu boroom, jaar ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sëriñ bi mu di ko jëfandikoo tey digal képp ko aju ci moom di góor wala ko aju ci moom di jigéen mu di ko jëfandikoo. Diiru yaa ngi sax di dund ci àdduna ji, na nga sax ci jëfandikoo wirdu wi, yow mii di góor wala yow mii di jigéen. Wastahmalahu wa amara almutahalliqiina walmutahalliqaat bi adyaalihi li wajhi llahi taala alkarim bi istihmaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafrit, ca ak sàggan bañ ca dugg. Yow mii di góor, sëriñ bi ne na nga jëfandikoo wirdu wi di almaxuus min Allah. Yow mii di jigéen, na nga koy jëfandikoo diirub yaa ngi sax ci dund. Naar bi nee na melo wii, maanaam xeetu bindin wii lañ ko fekk ci sëriñ bi, mooy nii muy bëgg a indi ci kanam, mooy a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaan arrajim rabbi a'uuzu bika min hamashaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Loolu moom ngay wax benn yoon. Ba noppi nga teg ca a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq ñetti yoon. Bismillahi arrahmani arrahim benn yoon. Bismillahi alladi la yadurru mahasmihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim ñetti yoon. Bismillahi ma sha allahu la yasuuqul xayra illa allah. Bismillahi ma sha allahu la yasrifu suua illa allah. Bismillahi ma sha allahu wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi ma sha allahu la quwwata illa billah. Boobu nga wax ko ñetti yoon. Bismillahi si shahni al-azim al-burhan shadidi sultaan ma sha allahu kaana a'udhu billahi min ash-shaytaani nga wax ko ñetti yoon. Ayatul kursi yi ba ca wa huwa al-aliyyul azim nga wax ko benn yoon. Laqad ja'akum ba ca mujjug saar wa mooy al-azim benn yoon.
Nga toftal ca aayab wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibaad benn yoon. Nga teg ca xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 70 yoon. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum 70 yoon moom it. Laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullahi 50 yoon. Nga teg ca salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq wal xaatim lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatul fatih 100 yoon. Laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 yoon. Loolu mooy wirdu wi. Nga andi ñaan gi nga xam ne moom nga koy tëje, mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tahabu li biha sahaadatan la shaqawatan ba'daha wa akbara ridan minka la suxta ba'dahu abadan. Ya karimu ya jamilu ya wadudu ya rabbal alamin ya badihu ya wahhabu ya wahhabu ya latifu ya karimu ya nafiu ya akramu wala ya nafiu ya nafiu ya akramu ya rabbal alamin ya ahadu ya latif ya baaqi ya latif ya akramu ya daimu ya xaaliqa dunya wal axirati wa malika dunya wal axirati wa ma fihima wa bashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama rusiqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi rusiqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Borom téere bi nee na nii laa ko fekkee ci mbindum sëriñ sunu sëriñ ba, sunu wasila wa, muy Seexul Xaddim Si Amadu Bamba. Mu ràccee dolliwaat ca suuf ni dal di indi sart yi nga xam ni moo aju ci wird wi ak teggin yi nga xam ne moo koy gunge. Bokk na ci sart wird wi, ki nga xam ne moo yor wird wi te di ko jëfandikoo, mu bañ a sàggane njàngum alxuraan, na taqoo na saxoo di jàng alxuraan kem tolluwaayu kattanam. Koo xam ni kàngum alxuraan la, koo xam ni mokkal na alxuraan, sëriñ bi nee na nay jàng ñaari isib ak nisif lu mu néew néew ci guddi gu jot ci biiru julli. Ñaari isibi alxuraan ak nisif, yow mi mokkal alxuraan, lu mu néew néew guddi gu jot dee ko jàng. Nga di ko jàng ci biir ak julli, donte danga koy dugal ca safa witar ba, ca ñetti rakkaay yi nga xam ne mooy safa witar, nga fexe ba xaj-xajal ca ñaari isib ak nisif yi. Loolu it mënees na koo def. Koo xam ne mokkaloo alxuraan, la nga mokkal lu mu néew néew bu ko xeeb, guddi gu jot dee ko booleeg ay rakkaa di ko naafila. Loolu bokk na ci sarti wird wi.
Bokk na ci sarti yow mi yor wird wi nga di ko jëfandikoo ginnaaw jullik suba balaa jant bee fenk ak ginnaaw jullik takkusaan balaa jant bee so. Yii mooy ay waxtoom. Bokk na ci sart yi taqoo ak nit Yàlla yi tabaraka wa taala kem seg jot ak kem sa kattan. Mooy képp koo xam ne baax na tey rafetal nga taqoo ak moom. Loolu bokk na ci sart wird yi. Mooy noonu ko sëriñ bi waxe ca tasawudu sixaar bi: wala zimo man la yasaalu xaabida li rabbihi ila hudahu xaida. Bokk na ci sart yi ngay taqoo jullik mbooloo yi, yow mii di góor, bu fekkee ngant waralu ko, ngay dem ca jàkka ja di fekke julli mbooloo yi, di ko fa jullee. Sart yi bokk na ci xam ne say farata, farata ji nga xam ne suñu borom aj na ko ci loosu mukallaf mu góor ak mukallaf mu jigéen. Lu mel ne ki pas-pas bi nga war a fas ci sa borom tabaraka wa taala, ak atte yi nga xam ne moo aju ci laab, ana ndox mi laab ak ndox mi mën a laabal booleeg laab, ak ndox mi nga xam ne laabul mënta laabal. Sobe taq na ma ci biiru julli laa ko fàttalikoo, nu may def? Sobe taq na ma ba ma jullee ba sëlmal laa koy soog a fàttaliku, nu may def? Barab bii ma taxawoon di julli am na sobe, ci biir julli gi laa ko fàttaliku, nu may def? Ginnaaw bi ma jullee laa ko fàttaliku, nu may def? Yii yépp sëriñ bi nee na nanga ko xamlu, nga xam julli ak atteye ca laxasu, la cay farata, la cay sunna, la ca ay ngëneel, lan ca war a sujjootal xabla salaam boo bàyyee dara ca julli ga, lan ca war a sujjootal baada salaam boo dollee dara ca julli ga. Yépp sëriñ bi nee na nga xam ko. Bokk na ci sart yi mooy watandiku bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yam la jàngaloon ne la toll na ci 20 cër bu nekk ak bàkkaar yi muy def, sëriñ bi séddale la ko, wax la ko. Nee na ngay wattandiku bàkkaar yu mag yi cay wéeru ci sa borom tabaraka wa taala, ànd akuk tuub te mboolem luy maye aw yiw rek bu ñu gestoo ñu la fay gis. Yi bokk na ci sart yi nga xam ne moo nekk ci wirdu yi nga xam ne mooy almaxuus min Allah. Loolu mooy sart yi. Dal koy daanale: subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bu ñu dellu siwaatee danañ wax lu jëm ca teggin yi incha Allah. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.